Ñoo ngi baalu àq ñëpp te di leen baal àq, tey ñaan suñ borom subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñun ñëpp. Bokk yi, sunu xutba tey mi ngi jëm ci mbugal mi Yàlla di mbugal ñàkk a génn asaka. Maanaam ki nga xam ne suñ borom daf koo jox alal, asaka jot mu war a génne asaka, mbugal mi ci suñ borom di teg. Mu waral ku Yàlla jox alal nga war a génne asaka, bañ a génne asaka, ñàkk a génne asaka jooju am na mbugal mu suñ borom di def ci jëmmi borom alal ji, waaye am na lu mbugal moo xam ne ci mujtama bi lay doon. Asaka nag mbokk yi, kenn ku ci nekk weer wa nga tàmbalee commerce sa alal, weer woowa rek ca ngay tënku, bu dee weeru koor, bu dee weeru tabaski, bu dee weeru tom xarit, bu dee weeru mën a doon. Su boobaa ci ngay tënku mën a xool sa alal la cay azaka ja nga mën koo génne, bu fekkee ne am nga nisaab bu tax nga mën a génne azaka. Nisaab boobu nag bu boobaa yaa ngi xool 85 grammes or, gramme bu ci nekk ñaata lay jar, nga multiplier ko par 85, lam la jox su boobaa mooy nisaab bi nga xam ne moom nga war a génne azaka bu fekkee am nga ko. Mbokk yi, ñu bàyyi xel ne Yàlla moo ñu bind ñun ñëpp. Bi mu ñu bindee moom suñu boroom dafa séddale wërsëg yi ci ay ngëneelam, waaye ci biir wërsëg yooyu mu doon séddale mu am ay ngënale yoo xam ne Yàlla daf ko cee def. Waaye ngënale yooyu bu ko suñu borom di defee ci ak maanute la ko def, defu ko ci ak parparloo, defu ko ci yaama neex, waaye ci ak maanute la ko Yàlla def. Yàlla moomu nekk mooy alfaalu lima yurid, lu ko neex mu def te kenn duna ko lu tax, pourquoi, lu waral nangam amul ci suñu borom. Kon moom lu ko neex mu def te kenn duna ko lu tax. Deesu ko laajit li muy jëf li tax mu di ko jëf. Kon nit ki ci nekk fa sa wërsëg tollu, bàyyil xel ne dogalub suñ boroom la. Yàlla moo séddale wërsëg yi, jox ñi tuuti, jox ñi lu bari, xañ ñii. Kon bu kenn jàpp ne doomu aadama moo la xañ wala sa mbokkum jullit, kenn ku ci nekk na sa wërsëg tollu ci xudratullahi law iradatihi, dogalub suñu borom bi subhanahu wa taala la. Moo tax suñu borom wax ne wallahu faddala baadukum ala baadin fi rizq. Yàlla nee na maa gënale wërsëg yi, jox ñii lu bari, jox ñii lu yam, xañ ñii. Kon loolee ñu jàppe ko mbirum borom bi subhanahu wa taala. Bu boobaa nag ci biir aaya yi, ci mujjantalu aaya ba, kenn ku ci nekk la la Yàlla jox, téye ko ca dolli sa gëm ca bañ cee weddi Yàlla. Afa bi ni'matillahi yajhadun, ndax da ngeen ni weddi xéewali borom bi subhanahu wa taala. Te léeg-léeg ñu dégg ay kaddu yoo xam ne ab jullit da koy wax, jàpp ne Yàlla da ko fàtte, day naan Yàlla man ndax man Yàlla damaa fàtte, li tax mënumaa am, li tax su ma wutee du ma am, su ma jaayee du ma jarle, su ma defee nangama nangam. Jullit buy xool foofu rek léeg-léeg sa gëm day wàññiku, waaye da ngay xool ne Yàlla moo sàkk ñëpp, kenn ku ci nekk la war ci yow mu def ko. Mbokk yi, Yàlla nag jox la alal nga mën a génne azaka ba noppi génne woo azaka, daa bokk ci bakkaar yi mag yi. Bokk na ci bakkaar yi mag yi mooy Yàlla jox la alal mu am nisaab nga mën a génne asaka ba noppi génne woo asaka. Loolu bokk na ci bakkaar yi mag yi, waaye bokk na ci li nga xam ne day rekki ngëmu jullit bi ci kaw suuf. Waaye bokk na ci li nga xam ne tamit suñ borom dig na ci, daal na ci ki nga xam ne moom la ko Yàlla dogal mu am ci moom mbugal moo xam ne mbugalum àddina la ak mbugal moo xam ne gannaaw bu faatoo la doon, ak pertaanga goo xam ne dana ko jur boobu ëllëg yawmal qiyaama akbar. Bokk na ci mbugal moomu ki Yàlla jox alal mu bañ a génn azaka, barkeb alal ji day dañ. Maanaam Yàlla day nocci barkeb alal ji ci moom. Bu fekkee ne am nga loo mën a génne azaka, waxtu azaka jot génne woo azaka, yaa xam waxtu woo amee woon sa alal ba mu noppi nga bañ ko, su boobaa barkeb alal ji day dem. Ñaareel ba mooy Yàlla dana waralit alal jooju nga yor te bañ cee génne azaka, mën na am alal ji yàqu, mën na am alal ji yàqu. Te bokk na ci li yàq alal yi nit, moo xam ab commerçant la wala ku mën a doon, ñu jekk-jekk alalam yàqu, moo xam dafa tàkk.
Moo xam dafa perte, dégg nga, moo xam lu ca am lenn, léeg-léegi la koy waral mooy ñàkk a génn asaka. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon bépp alal joo xam ne dafa sànk, moo xam ci jéeri jile wala ci géej gi, dara waralu ko lu dul ñàkk a génn asaka. Ma talifa maalun fi barrin wala bahrin illa bi xabsi zakat. Bépp alal bu Yàlla jox nit ki ba noppi mu mat nisaa mu mën a génn asaka, génnewul asaka, moo xam alal ji dafa sànku ci géej gi wala ci jéeri gi wala lu ma doon, su yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne dara waralu ko lu dul ñàkk a joxe asaka. Ndax asaka ji gém ji nga nekk ji nga war a génne sa alal yow moomoo ko, boo ko lekkee lekk nga riba, ñeneen la ko Yàlla jox. Ki am ba waxtu asaka jot mu war a génne asaka ba noppi bañ a génne asaka jot defaa ko ci alam, ma ngay dunde waar riba. Ndax li tax mu dunde waar riba, lam boole waar ci alalam moomu ko, am na ñu ko Yàlla jox. Loole nag bu wëlbati koo duggalal ko ci biir alalam, ma ngay lekk riba. Loolu it commerçant yépp war nañ cee bàyyi xel. Ma waral alal jooju bu joxo sa wàcc sa alal rek mën naa yàq sa alal. Bokk na ci mbugal yooyu nga xam ne Yàlla da koy teg ci Yàlla jox ba nopp mën a génn bañ a génne asaka, mooy rëbbum Yàlla. Mooy Yàlla da lay sori ni ab yërmandeem. Maanaam ci Yàlla jox mu war a génn asaka te génnewut, yërmande Yàlla da koy sori, du ko am mukk. Ndax moom yërëmewut, ndax Yàlla da koo jox ngir mu génn asaka jooju jox ko ñu mu tudd ci alquran. Léegi mu téyewaat loolu moom, kon léegi yërmande gi Yàlla yërëm ci moom, moom yërëm ko ñu ko war a jox. Su boobaa Yàlla day téye yërmandeem ci moom. Kon loolu it bokk na ci mbugal yi Yàlla di mbugal borom alal yi. Moo waral yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sun borom rëbb na koy lekk riba, ca muy riba na koy moytandiku. Gaa yi nag nu ma ko amee baax na, fu ma ko amee baax na. Léeg-léeg nga dóor dóor wu njiñ nit, wala nga trian, wala nga wax lu dul dëgg ba jot ci alal ja. Loolu lépp alal joo xam ne alal riba la. Wala ñu dénk la alal nga lekk alal ja, dégg nga, wala nga wax lu dul dëgg ci kaddu gi ba jot. Lépp ci nit ñi nun amee rek baax na, nun ko amee baax na, fu ko wute baax na, xamuñu nit ba xam dagan na wala daganut. Am na ci ñoo xam ne seen rodo rek lan, seen rodo lañ jël di rodo rek, moom xooluñu lu dagan, xooluñu lu xaraam. Benn ñu jaay dorog, wala ñu jaay sàngara, dégg nga, wala ñu jaay cigarette, wala ñu jaay yeneen yeneen yoo xam ne l'islam da koy tere. Su boobaa ñoom nañ koy dundal seen njaboot, di leen dundal lu xaraam, di leen dundal lu xaraam. Ñan koy jox ca xamuñu ko, mën nañ koo lekk, waaye bis bu nga xamee nan leen wax ne lii ngeen ñu jox kat dara baaxu ci, bu boobaa ñoom ñu bañ koo jële ci. Waaye jël alal joo xam ne bokk yi cosaan la dara baaxu ci, moo xam dorog la, moo xam yamba la, moo xam leneen la, moo xam leneen la, moo xam lu bon lay jaar, moo xam ci ay naxaat ak yu mel noonu, ba noppi yow nga xam ko, xam ne kii li muy liggéeyee lu bon képp la, ca bu la joxee nga jël. Su boobaa rek yow war ngaa mën a wax ak kooku. Bu fekkee ne yaa ko jur, bu fekkee ne sa taalibe, bu fekkee ne sa ku mën a doon, su boobaa bul am kersay na ko bàyyi li ngay def, damay def dafa ne. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na alal jooju yépp ma tudd ci xeetu mel noonu ajuwul Makka, tëkkul jabar, tabaxul juma, deful fi sabilillah, dundalutum njaboot. Te ñu ci baree bari léegi-léegi ñu jëfandikoo alal jooju ci loo xam ne daganul. Kon riba baaxut. Beneen bi ci des mooy kiy lekk riba ak ki ko koy lekkloo ak kiy seede ak ki ko koy seede ak ki koy bind ñoo yam ci bàkkaar bi. Nan koy moytandiku. Xadis ba lu mu mujjee mooy Yàlla rëbb na kii jëmu tuñ, jëmu tuñ, waxuma jëmum siñ nag dagan na, jëmu tuñ ak ka ko koy jamal. Kon yooyu yëpp ci la bokk. La xadis ba mujjee ba tey mooy ak ki nga xam ne Yàlla daf koy jox alal mu bañ a génne asaka. Kon yooyu nan koy moytandiku bu baax a baax. Bokk na ci mbugal yi Yàlla di mbugal borom alal yi te war a génne asaka bañ ko, mooy suñu borom dafa leen nuraleeg yéefar yi. Yàlla dafa leen nuraleeg yéefar yi. Su boobaa nag suñu borom nee na képp koo xam ne Yàlla dafa laa dénk alal nga bañ koo génne, yaa musrik yi ñoom, yaa musrikuuna yéen a yem. Moo tax mu ne wa waylun lil musrikina alladina la yutuuna zakat wa hum bil axirati hum kafirun. Toroxtaange ñeel na way bokkaale yi nga xam ne duñ génne azaka, te fekk Yàlla jox na leen lu tax ñuy génne azaka, te bu boobaa bu ëllëgee wa hum bil axirati hum kafirun, wa hum bil axirati hum kafirun. Ñooñee li tax ay Yàlla indi aay bi, suñu borom da ciy ñurale ñi nga xam ne Yàlla da leen jox alal ba noppi donte ay jullit la, ba noppi ñu mën a génn asaka. Su boobaa ñoo musrik yi ñooyam. Man tasabbaha bi qawmin fa huwa minhum. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku nuru nuru aw nit ñu boole la ak ñoom. Léeg-léeg gisoo nit koo xam ne ak col rek, ak col ci lay col, ñu nuru nuru ko nangam. Léeg-léeg nit ki col colug américain, ñu ne kii am américain la, col gaa tax.
Wala nga sol sol goo xam ne solu tubaab la, ñu ne ci ab tubaab la. Wala nga mel jikko joo xam ne nangam, loolu nuru nuru gaa tax. Waaye lu waay nuru nuru wul duñ la ca boole. Ba tax mu ne man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum. Bokk na ci li yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ne mbugalum ci Yàlla jox bu bañ a génn azaka la, mooy da koy xañ bu ëllëgee ramum yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ki war a génn azaka Yàlla jox ko mu bañ a génn azaka, su ëllëgee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam du ko ramm. Kon képp koo xam ne bëgg nga Yàlla bañ laa xañ ramum yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, su boobaa na ngay, bu la Yàlla joxe alal na ngay génne azaka. Bokk na ci kooku mooy sallallahu alayhi wa sallam nee na ki Yàlla jox mu bañ a génne azaka, nee na bu yowmal qiyaamate doxam gi suñ borom da ciy teg lu mel ne ak gileem, wa ala raqabatihi ba'ir ko gileem, maanaam da koy comme jigéenu gileem googu noonu muy mel, noonu la Yàlla di def jëmmam jooju. Kon nag mbokk yi, na ñuy bàyyi xel ne azaka lu am solo la ci alal, di ko génne dana barkeel alal ja, dana ko gën a maanaam laabal, ndax kiy wut munta war na lépp ma xalaal, lépp ma dagan. Ndax gaa yi bay léegi bayetun yi ci bari dañuy lijjanti rek. Gaa yi nag nee neen alal duñ ko liggéey, dañ koy lijjanti. Képp koo gis muy wax loolu ci sàcc la jëm. Lijjanti alal moom ci sàcc rek, ndax la ngay lijjanti léeg-léeg nga lekk loo xam ne moomoo alal des koy liggéey, des koy liggéey, mais kenn du ko lijjanti. Bokk na ci mbugal yooyu nga xam ne société bépp ñoo cay bokk yam, ki Yàlla jox alal mu bañ a génn azaka, Yàlla mën a cee téye ab tawam ba du taw. Ma waral azaka ji, azaka génn ko lu am solo la. Ma waral ku Yàlla dimbale nga man ko dee ko def. Yàlla mën na cee téye ay at ndox du wàcc ci kaw suuf, te loolu su boobaa loraange la ci mujtama bépp. Moo waral yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne sun boroom bu fekkee ne dañoo dem ba nit ñi bañ a génne azaka, mu téye tawam, saa yu tawee da ngeen xam ne bàyyi ma yee tax mu taw, waaye nit ñi tax mu taw, ca dara waralu ko. Bu boobaa ñu xam ne ñàkk a génne azaka moo koy waral. Moo tax ma ne wa fii walam yamna'u zakata amwalihim illa muniul qatra min alchama walawla albahaim. Mu ne bu di woon bàyyi may kat lam yumtaru du taw, Yàlla du taw mukk ci kaw suuf. Te loolu ñàkk a génne asaka da koy waral. Beneen bi ci des mooy mbugalum nay. Nay baaxut. Léeg-léeg nit dana am alal nay, nay nag baaxut. Képp ku nay sore nga Yàlla. Am na xadis boo xoon ne ki tabe xaribun min Allah, dafa jege Yàlla, waaye ki nay baidun an Allah, dafa sori Yàlla. Kon bokk na ci li nga xam ne maanaam mbugal la ci ki Yàlla jox alal mu bañ koo def, mooy nay dana ko jural ñàkk a génne azaka. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ku Yàlla jox alal mu bañ a génn azaka, bu yowmal qiyaamati akbar, nee na suñ borom day jot jaan joo xam ne jaan ju ponkale lay doon, yor ay sàllam di ko matt ak a xuri, naan ko man maay sa alal ji nga amoon, Yàlla joxoon la ko ba noppi nga bañoon a génne àq ñi nga xam ne ñoom la ko Yàlla jox. Man jaan ji lii mooy li ma Yàlla digal ci yow ma di ko def, ana maali ko la koy wax, man maay sa alal. Kon nag lu mat a bàyyi xel la. Moo tax nag Yàlla wax na ci alquran lu baree baree bari di artu ci azaka. Boo xoolee alquran aaye bu Yàlla tudd ci julli rek teg na ci daanaka zakat ngir importance bi mu am. Su boobaa nag ñun ñëpp comme su mën a doon soo amee nisaab loolu war na la. Ñaari xadis yi ni mujjante la mooy bu njëkk bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne képp ku Yàlla jox kën mooy trésor wala alal, mooy mën nañu ko tudd yépp, ba noppi doo joxe azaka ja, nee na su àllëgee suñu borom dana la lakk ci sawara jahannama, sawara jahannama boo xam ne day lakk sa genn wàll, lakk sa jëf ba lépp xëm, ñu daan lay beesalaat, lakkaat lakkaat ba lépp xamaat, ñu daan lay beesalaat ba koroog suñu borom di atte doomu aadama yi. Dégg nga léegi-léegi alquran di wax waa sawara kullu ma najidat junubuhum baddalna lahum junub li kay yaduqul azab. Saa yuñ leen lakkee ban xam rek, Yàlla da leen indiwaat seen yaram mu bees wan amoon ngir ñu mën a mos mbugal mi. Kon nag loolu ku Yàlla jox alal dee ci bàyyi xel. Xadis bi ci mujj mooy Ki Yàlla dénk ak jur, moo xam giléem la wala nag walay xar, dégg nga, wala yu mel noonu, jur yi ba noppi mu mat nisaab nga bañ cee génn azaka, ndax ki am 40 xar war naa génnem xar. Ki Yàlla joxub jur nag mu bañ a génne azaka, yonent bi sax nee na boo ëllëgee jur yooyu suñ borom day xool te gën a rëy gën caa duuf, mu saxal leen ay béjjën ñu lay dañ di la mbëkk, di la mbëkk seeni béjjën, jël seeni we di la xuri, dégg nga, saa yun la mbëkkee ba xuri la ba nga soppi ko, Yàlla beesalaat la melal na nga mel, joñaat la ñooñu ñu jël la mbëkk ko xuri. Kon nag yéen borom alal yi, Yàlla def ngeen am ko te man ko, kenn ko ci nekk weer wala ko Yàlla defalu nga am ko man ko, bu dellu see génneel sa alal jooju azaka jox ko ña nga ko war a jox. Ñu ko war a jox nag sóoratu Tawba tudd na ko muy juróom-ñaar ñooñ wala juróom-ñett, innama sadaqat lil fuqara wal masakin, ba na aaya ja jeexee ñooñee nga xam ne ñoom la ko lislaam sant ngeen jox leen ko. Azaka tamit bokk yi bu la neexee boo koy génne tàmbale ci say bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam da ngaa génn azaka jox ko say bokk ca ñu yeyoo ko, maanaam bokk yooyu nag mooy bokk ya nga xam ne dundaloo leen, lekkuñ sa départ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne da nga ci am ñaari yoor, da nga ci am yoolub doxu bokk, da nga ci am yoolub joxe azaka. Yàlla na nu Yàlla may alal ju ñuy génne azaka, alal ji tamit Yàlla na ko Yàlla di laabal fi ñu koy sàkkoo fu ñu koy wutee lépp, Yàlla na suñu borom dogal ñu man koo am nam ko bëggee. Yàlla na nu Yàlla musal ci alali sàcc, alali njuuj njaaj, alali trian, alali ñàkk wax dëgg, yooyu yëpp nga xam ne jamono ji daanaka gars yi dañ naan boo ci mënul, boo mënul yooyu doo am alal. Yàlla na ci Yàlla musal bi jaay rasulullahi sallallahu taala wa sallam. Qulu qawli hadha wa astaghfirullahu li wa lakum wa li saa'iri muslimina amin.